Maa ngi ziar ñëpp, di am benn baat bu ndaw bu may wax rek, di ko wax ak directeur général bu Dakar Dem Dikk, ci kàddu yi mu yëkkati wax ni bi mu yëgee résultat yi Touba yi daanu, mu dégg ni président Macky Sall dañ ko fa gagné, mu yëkkati ci ay kàddu yu mën a jaxase, yoo xam ne defarul. Muy kàddu bi mu yëgee ni président Macky Sall daan gagné nañ ko Touba, yéene moo doon jël ay caterpillar dem lalli autoroute Ila Touba bi, yóbbu ko Fuuta, def ko Ila Fuuta. Loolu mën naa nekk, mais nag faaw mu xam ni président Macky Sall bi muy def autoroute Ila Touba bi, yéene mooy barkeeloo ko ci liggéey bi Sëñ Touba liggéeyal jullit ñi, ci liggéey bi Sëñ Touba liggéeyal askanu tarixa yi, ci liggéey bi Sëñ Touba liggéeyal murit yi. Président Macky Sall bi muy def autoroute Ila Touba bi, moom boobu jëfal Sëñ Touba la bëgg, jëf joo xam ne bu fi jógee ëllëg jëf ji dafiy des, moo tax mu def loolu. Kon moom la directeur général bu Dakar Dem Dikk suy wax na xoolaat bu baax ay waxam, te xam ne ñun bu fi président deful woon autoroute Ila Touba bii, ñun murid di sëriñ bi jox ñu ndigal soxla ko ñu jëfal ko ko, ngir Sëñ Touba lim ñu defal moo ëpp autoroute Ila Touba. Te mu delloo si xelam xam ne bi fi autoroute Ila Touba bi amul woon yàggu fi, autoroute bi yàggu fi, bi mu fi nekkulee woon dañ daan jaar Thiès, jaar Khombole, jaar Bambey, jaar Diourbel, taxaw naan fa café, taal suñu oto jubali Touba. Te loolu moo ñu gënal fop autoroute Ila Touba bii. Président Macky Sall nag ñu ngi koy sant bu baax ci jëf gi mu ko fi jëf. Jëf gi nag moom da koo def ngir barkeeloo ko ci liggéeyu Sëñ Touba bi. Fuuta googu muy wax ni fa la ko bëggoon yóbbu, Fuuta yelloo nañu autoroute, feneen fu dul Fuuta yelloo nañu autoroute, ndax ñu baax a fa ne, ay borom jëf yu baax a fa ne, ay kilifa fa tëdd, ay wàlliyu fa tëdd. Kon bu ñuy wax di ay kilifa am ñu topp seen ginnaaw, nañu xool bu baax li ñuy wax. Yoonu murit Sëriñ Touba lim ci jëf ëpp na autoroute Ila Touba. Ñun murit yi, ñun jullit yi, lim ñu Sëñ Touba defal moo ëpp loolu. Kon yow sa wax boo koy wax na nga xool bu baax li ngay wax. Am nga droit nag ne bu la neexee da ngaa am yéene wut caterpillar lalli ko, waaye président Macky Sall mi ko fa def, bi mu ko fay def yéene la ko defee, te ñàkk Touba taxul bu amoon tey lu ko gënal leneen lu dul autoroute Ila Touba dina ko fa defaat, ngir digganteem ak Sëñ Touba la sàmm, ngir xam jëf gi Sëñ Touba jëfal diine ak lislaam. Kon am na ci ñoo xam ne bu ñu nekkee ci ginnaawam di wax li ñuy wax nañ ko xoolaat. Ñun nag ay murit lañu, Sëñ Touba lañ gëm, politique wuñu, voté wuñu, wutuñu carte, def ñu yooyu yëpp. Ñun li ñu ñor mooy Sëñ Touba, lu ñu am jëfal ko ko, tàmbalee ci moom yam ci moom. Kon lépp lu ci waaye di wax na doon wax ju rafet.